Hello Sénégal, hello Gambia, salaamaaleykum waa àdduna. Seen mbokk, seen xarit Tidiane Show, borom diina ak jamono. Te nag sama question leen la: islam ñaata piliers la mu am? Ñaata ponki l'islam moo am? Ngeen wax ma ko. Li ngeen di def mooy da ngeen may topp, bu leen bàyyi dara, topp leen ma, dara du sedd, incha Allah. Islam ñaata piliers la am?
Waaw, boobu moom dama bàyyi ustaas yi ñoom su ñëwee rek. Waaw, su ñëwee rek ñu lii si rek, xam nga.
Ok. Mën nañoo xam islam ñaata piliers la mu am?
Yeah, islam ngi am five pillars, xam nga. Five pillars, yeah.
So mën nga maa mentional gars yi?
Yeah, bu si jiitu mooy nga gëm ne comme benn buur amul lu dul Yàlla, mooy ashhadu an la ilaha illallah.
Thank you.
Nga taxawal julli, comme mooy iqaami salaa, wa itaa'i zaka, nga génne azaka, wa hajjul bayti, nga comme nga dem xaji si yooni si néegi mag mag, waaw, comme su dee comme am nga mooy comme am nga lifin bi, xam nga alal bi. Ñaata laa lim? Four.
Mu des benn.
Iqaamati, waaw, so sawmu Ramadan, waaw, moo nekk oor weeri koor bi nii, xam nga.
In islam dafa am some pillars, ay ponk. Mën nañoo xam ponki l'islam ñaata la?
Waaw, ponki lislaam, comme nu ko fi suñu ustaas bi waxee rek, ñun moom mooy loolu jàngoo ci, waaye comme nu la ko ustaas bi nettalee rek, waaw, ñun ñu ngi jàpp foofu.
Ah, kon daal jëruñu si jaaraat quoi, comme wax na ko la, jëruñu si jaar. Ah, in islam dafa am i pillars, so ñaata pillars moo nekk si islam? Ñaata ponki l'islam moo am?
Five pillars.
Five pillars. Ah, mun nga ma neemal gaay?
Look, look, look at this. Somebody come look at this.
Non, ma ko neemal.
Ah, moo neem gaay. Ah, waaye five pillars am na, five pillars la. Islam ñaata pillars moo fa nekk?
Kii mu war five. Waaw, five la, I think.
Léegi yow doo ma waxal five bana bala?
No, I don't know. Billaay. Moo tax ma la fi wax la yëpp. Waaw, yaa ngi gis.
Ok, kon yéen a ngi baax. Kon tur bi naka la?
Waaw, man Mor Cissé laa tudd.
Mor Cissé. Mor Cissé, li ma la bëgg a laaj mooy islam ñaata ponk la am?
Y'all come look at this. Man na moom boo soriwuma si loolu moom.
Mën nañoo xam islam ñaata ponk la am?
L'islam am na juróomi ponk.
Juróomi ponk. Ok, mën nga ma wax ban ak ban la?
Aj Màkka, woor weeru koor, julli waxtu juróom, tudd baati seede yi ak asaka.
Thank you.
Islam ñaata ponk la am?
Islam five pillars la am.
Am na five pillars. Ban ak ban?
Ah, mooy sahada, mooy nga yé, mooy kii, waaw, mooy baati seede yi, nga génne asaka, xoor weeru koor, aju Màkka. Waaw, ñeent yooyu la am, ak julli waxtu juróomi, yaa.
Islam ñaata pillars la am?
Five.
Five pillars. Mën nga maa wax five pillars yooyu noonu?
Yeah.
Ah, ok, ban ak ban la?
Mu ne, To have a faith, there is no God but Allah.
Y'all come look at this.
His Messenger is Muhammad sallallahu alaihi wasallam. There is no prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Yeah.
And then you believe. Yeah, I said that. There is no prophet. I said that. Habdi hajil bayt ak zakat.
Nga ni lan?
Habdi hajil bayt ak zakat.
Islam ñaata ponk la am?
Five ponk la.
Five ponk la. Waaw, mën nga ma wax gaay?
Asak, julli, dem Maaka, génne asaka. Waaw.
Yooyu la.
Tontu naa la sa five yi yëpp di.
Ñaata pillars moo nekk si islam?
Dafa am pillars loo xam ne comme ça ese ok e ka question mu ñininka misilmaya folo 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 ay mun kummayandi wala humanity.
Nga ni lan?
Humanity.
God will judge you.
Hadamadiya ka buña, because ni man hadamadiya buña ite Ala batu noon. Fulanjaŋ, Ala ye mun fo pour ye ke misilimo ti hakkan, fo ye ke misilimo, ye mun ŋaniye ñoŋ moo doo ye, yo ŋaniye moo doo ye. Misilmaya wo fo fulanjaŋ. Sabanjaŋo, niŋ i keta misilimo ti, fo ye sali.
Nice one.
Islam ñaata pillars la am?
Anyway, mënuma laa wax loolu.
You say what? What are you saying?
Anyway, mënuma laa wax loolu.
Okay. Ñaata pillars la islam am?
L'islam, non, dëgga moom xawma l'islam ñaata pillars la am.
Aha. Islam ñaata ponk la am? Islam ñaata pillars la am?
Islam five pillars la am.
Five pillars. Mun nga ma mention?
Mun naa la mentional gaay. Bu njëkk mooy julli.
Thank you.
Or weeri koor.
Yaa ngi dégg? Mooy ñaareel bi.
Thank you.
Yaa ngi dégg? At bi yëpp Yàlla di la bàyyi ngay lekk, di la jox ngay naan ba def benn weer, mooy weeri koor, du dëgg? Aji Màkka, loolu soo ko munee la, soo ko amee nga def ko, soo ko amut bul ko def.
Thank you.
Joxe asaka.
Thank you.
Man de jànguma alxuraan de, astafurlah, du mën a jànguma, jàng naa, waaye sant Yàlla am naa lu ma jullee te xam naa tam ci diine bi tuuti. Waaw, lii laa ci xamoon nag. Mooy lan?
Nga ne julli ak or, génn asaka ak dem Màkka, mu des benn.
Waa, des na benn.
Ma fàttali la benn bi.
Ma fàttali ma benn bi, dama yaakaar dama wax juróom bi.
Mooy seede, shahada, seede mooy seede na Yàlla rek lañu war a jaam.
Seede ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan.
Nice one.
Islam ñaata ponk la am? Pilas ñaata ponk la am?
Ah, man defe naa juróomi ponk laa si xam de.
Look, look, look at this. Somebody come look at this.
Juróom ponk la. Waaw, ok, léegi juróom ponk yooyu mën nga ma ko détaillé quoi?
Ah, juróom ponk yi daal mooy.
Waaw.
Benn, balaa nga koy def.
Waaw.
Foog nga set.
Nga ni?
Foog nga set. Ndax ñu ne balaa ngay julli, foog nga jàpp.
Foog nga jàpp, waaw.
Ndax doo mën a julli te jàppoo.
Dëggantaan.
Te doo mën a jàpp te setoo.
Wallaay.
Kon yooyu balaa mu am, foog ñaar yooyu ma la limal, foog mu ne si yow. Foog nga set balaa ngay jàpp, foog nga set balaa ngay julli. Waaw. Après soo jullee pare, da nga war a ñaan suñu borom lu gën si réew mi, gën si doomu aadama yi, gën si àdduna bi yëpp. Loo xam ne daal daf ñuy dimbale, dimbale bépp réew mi ak bépp mbindeef ak bépp doomu aadama, ndax dafa nekk lu rafet daal su ñun, dafa nekk tamit lu ñuy dimbale. Waaw.
Wala te Islam dafa am some pillars. How many pillars are there in Islam?
Five moo fa nekk.
Mun nga maa mention gars
yi? Yow xamuloo ko. Ku ko xamul na dem uti ustaas mu jàngal ko.
Dégg ngeen ko de, moom nee na xam na ne five pillars la, waaye dina nga wax five pillars. Xam nga yonent bi dafa wax ne xayrukum man ta'allama al-Quran wa 'allama. Xam nga ki gën.
Yow ustaas nga.
They think they are sensible and they keep on making mistakes.